Asalaamaaleykum, déglu leen suñu tonton bi ñu ñëwaat.
Wuñ ko dara, ñu ne déet, ñu koy wutal ay lay sax, yow di wutal mbir mi ay lay ci liñ nekk, nga xam ne lu Yàlla araamal la, ci bàkkaar yi gën a bon, yi gën a mag, yi gën a garaaw ci lislaam. Bu la ko Yàlla baalul, nga texee di àdduna al ko àllaaxira. Nga gis ay nit nekk ci ay bidaa di ko layal, Yàlla dafa la tawfiix nga génn ci ba sori ko, ba xam ne lii du dara.
Mu mel ni nag seen wax boobu ngeen di jël pour réeral si nooy bopp yi. Alors tey vidéo bi yéen a ko moom. Li ma fi fas yéenee wax yëpp, tant que andilu leen ma ay dalil ci Alquran wala ci hadis, vous n'avez plus le droit taxaw ci territoire Sénégal naan que ne yéen nekku leen ci bidaa. Bi ci gën a yomb, su ngeen demee ci téere bi ñuy wax Fatwa al Aqida, à la page 623, ci question 353 ak 354, Ibn Utaymin moo ngi fay wax lu jëm ci feetu Mohammed Ibn Abdul Wahhab bi ngeen di organiser. Xam semaine boobu yonent bi moo ko jàngale, sallallahu alayhi wa sallam, wala saxaaba yi, wala Yàlla moo ko andi ci ay Alquran? Deuxièmement, bu ngeen demee ci Majmuul Fatawa au volume 11 à la page 324, seen sëriñ Ibn Taymiya nee na nit ki am na fu muy toll dina mën a xam ku feebar kañ lay wér, prix yi ci marché bi kañ lay yokku, dina xam kañ lay taw, kañ la sa ennemi di la attaqué, dina mën a jox nit pouvoir, nangu pouvoir bi ci kooku, dina mën a xam tamit ku tukki woon kañ lay ñibbisi, ku feebaroon kañ lay wér. Teg ci dafay am autorité ci lépp lu Yàlla bind, muy lu nekk nit ak lu nekkul. Ma leen di laajte loolu tamit, ana dalil bi ci hadis ak ci ay Alquran? Yéen lay déglu. Léegi Seyda Fatima Lo, yow nga ne wedd dafa araam. Sa wax boobu rek ça montre que ne yow ci li nga nekk xamoo ci dara, ndax sa sëriñ Ibnu Taymiya ba tey da doon joxe ay werd. Benn taalibeem bu ñuy wax Ibnu Qayyim moo wax ci téereem bi ñu naan Madaarij Salikin, boo demee au tome 1 à la page 446, seen sëriñ Ibnu Taymiya moo ko ne nay weddi ñaari turu Yàlla yu ñuy wax Alqayyum ak Alxay 40 fois chaque jour entre la prière de Fajr ak la prière de Subh. Mu xamal ko ne werd boobu bu koy def chaque jour nday tax xolam du dee. Kon Seyda Fatima Lo, maa ngi lay laajte lii sa sëriñ wax, ana dalil bi?
Xatal nañ diine ji, xatal seen mbaxana yi, xatal seen tuba yi, xatal seen mbubb yi, xatal seen xol yi. Man daal lii jaaxal na ma.
Wallaahi, ñépp la jaaxal, ñépp la jaaxal.
Waaw, doo tegal ma sama baax, tegal ma. Baaxut de. Bàyyi ko rek, bàyyi ko def, bàyyi, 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 bàyyi ko def. Kay, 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 defaral sama baax na. Ah, yow boo mënta tafsir, maanaam defar mbaxana. Baax na wala baaxut? Baax na.
Ceex gi nag daa neex de, ceex gi noo ko mën a am rek baax na. Moo tax booy bi ngeen jàpp seeni sëriñ de. Gis naa benn paa boo xam ne maanaam benn borom bopp bu ngand rek naan sëriñ ci Yàlla lañ leen def, dañ leen di jaamu, seen daal di sax dañ koy gis nga dañ koy sumi am koy gàddu. Waaye fii de ak buñ fi moom solal mbaxana, gis naan solal ma mbaxana mi, solal ma ko, defaral ma ko. Sama waaye nag seex nga de, waaye garawut de. Li wértu ko daal moom, li ñu leen tere ñëpp moom ñu ngi koy def, moom ñu ngi koy li mboolem lu ñu leen tere yéen ñoom Samba Boy yii, maanaam ñoom ñu ngi koy jëm encaissé moom. Ah, lii solal mbaxana bii ne moom wax dëgg Yàlla gars yi ñu ne ak buñ solal mbaxana moom lii moom yéen ñu ko njëkk a def moom, bii yéen ñu ko njëkk a dajji. Seet solal mbaxana mi ci sama waaye seex na de, nii la de. Waaw, fexe leen bu gurgur rek ñu ngi am rek. Waaw, adduna moom koo mën utiliser rek utiliser la. Waaw, comme ñun dañuy utiliser, ñun suñu sëñ dañuy utiliser daal, yéen fexe leen ba am ñu ngeen mën utiliser rek. Kere leen si maanaam wut leen seen i sàmba sugum gay rek, seen i sàmba boy ñu leen soleel mbaxana di leen sumil daal. Bu ngeen toogee ci kaw ñu toog ci suuf, bu ngeen amee ay bu deewee yéenee ñëw, bu amee doom ngeen tuddal leen. Ñoo nuróole de, xanaa ñun dañoo am xaalis, yéen amu leen rek, te ñoo bari ci réew mi, yéen ngeen nekk fi 11. Sa waay seex na de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Yaa Sayda, maa ngi lay ziar bu baax di la bëgg. Maanaam daa bokk ci critère wahabiya, maanaam li lay permettre maanaam sax wahabiya wir ni nga xamee ne murit dafa am ay critères yoo xam ne maanaam nag boo maanaam faaw mu nekk ci yow nga doog a nekk murit, ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale sifaatu sadiqal murid yi waxte sa arbaatu nazamtuha ila laaxir, maanaam point yooyu noonu, melo yooyu noonu la ko wahabiya amee. Bi ci njëkk mooy mën a fen, mooy mën a fen, ñàkk kersa, loolu la neex wax. Critères yooyu noonu fi mu ne daa bokk ci wahabiya, maanaam dañ ko war a am, muy mën a fen di góor ko ci gis nag, góor jigéen, mag ak ndaw yëpp ñeme jëm. Léegi sax moom boo xoolee jigéen ñoo dàq fen góor ñi, jigéen wahabi yi ñoo dàq fen góor ñi.
Bàjjan su ngeen ko bëggee am, da ngeen di bàyyi ay fen, da ngeen di bàyyi yaa sayda. Su ngeen bëggee am bàjjan ci réew mi, da ngeen di bàyyi ay fen. Maanaam yéen seen sëy yi ngeen di di diaboliser nit ñi ak di jaxase nit ñi, moom ngeen di teg ci suuf, moom loolu ngeen teg ci suuf. Maanaam yéen li ma waxoon rek, am ngeen ndeysaan, am ngeen ay jumtukaay wax, am ngeen mbooloo mu leen tiim, am ngeen site internet yu mën a jàlle seen vidéo, mais problème ba mooy lu ngeen wax ngeen amul. Yéen su ngeen dajuwut, takfiru leen kenn, tashriku leen kenn, génnewu leen kenn ci diine, amu leen lu ngeen wax, dajiwu leen suñu maam yi, amu leen lu ngeen wax. Wala daawaa gi dafa jeex, daawaa goo xam ne daj la, xas nit, génne nit ci diine, jël sawara, yor caabi buntu sawara yi, di dugal ku la neex, di génne ku la neex. Loolu mooy daawaa. Bàyyi leen caaxaan. Gis ngeen Yàlla ngi àtte jamono gi, jamono ngi ñëw wala agsi na sax, ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw la wax ñoo leen weddi. Barke Alxuraan. Fi mu ne mag ñi amuñ seen jot, mag ñi dañuy dallu di jaamu Yàlla di noppalu. Xale yi ñooy génn di daje li ngeen wax di ko teggi. Baax na, jaajëf.
Waa gars yi, man de oustaz bi jaaxal na ma. Oustaz bi de, ku ko xam rek defal ma ko ci commentaire yi. Oustaz boobu daal, heure soo rombee vidéo am fenn, dina la wax benn waay nee na ma. Foo jaar mu ne la benn waay nee na ma, benn waay nee na ma, benn waay nee na ma rek, joxañ fële. Boo liggéey mu joxañ fële ne la benn waay nee na ma. Moom daal noonu la koy jàppoo. Te moom lu ko kilifa diine yi wax du ko gëm. Moom daal lu ko benn waay wax mën na koo gëm, waaye suñu kilifa diine yi luñ ko wax mënu koo gëm. Gars yi, oustaz boobu ban oustaz la? Loolu tamit ban xeetu jikko la? Gars yi, loolu jaaxal na ma de. Moom daal benn waay nee na ma daal mën na koo gëm. Bu teyee mu joxoñ la sow, bu subaa mu joxoñ la penku, ne la benn waay nee na ma. Ba pare suñu mag ñi diine, suñu kilifa diine yi luñ ko wax du ko gëm. Man de oustaz boobu jaaxal na ma.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu déglu doomu Alpha te ñëwaat.
Tarixa bokkul ci diine. Ku ko topp, topp ab yéefar nga, koo mën a doon. Maa ko wax, ku topp tarixa laa wax, bàyyi Alquran ak sunna gi nga xam ne moom la yonente bi jàngale, topp beneen yoon, ab yéefar nga. Man maa ko wax. Seen sëriñ si ay dëjjaal lañ. Yow sa sëriñ bi nga gëm yow dëjjaal la, kuy woote ci yoonu Iblis la.
Mbokk yi, kooku mooy doomu Alpha ba, ñu gën koo xam ci Adama. Dégg ngeen ko waxtu waxam jooju nga xam ne amul ay teggin, waxu réewandi dëgg la, te itam wax ji itam tegul ci xam-xam. Nee na képp koo xam ne dafa nekk ci tariqa, na nga xam ne ci yoonu kéefar nga nekk, bal sax ab yéefar nga. Ñu nekk ci tariqa ay yéefar lañ. Maa ngi koy fàttali ne ko sëriñam bi nga xam ne suñu sëriñ la, muy Ibrahima Khalil Lo, yàlla na ko suñu borom Yàlla sàmm, ay waajuram ci tariqa lañ nekkoon. Loolu benn la. Bal sax Ibrahima Khalil Lo ci tariqa la judd. Bu fekkente ne képp koo xam ne dafa nekk ci tariqa ab yéefar la, kon Ibrahima Khalil Lo, selon li nga xamante ne ni moom la doomu Alpha wax, mooy ay waajuram ay yéefar lañu woon. Te kon Ibrahima Khalil Lo sax kon judduwut ci lislaam, ci ak kéefar la juddu, parce que moom kat ci tarixa la juddu. Bu fekkente ne kon li mu wax dëgg la, ne képp koo xam ne dafa nekk ci tarixa ci ak kéefar la, kon loolu daal mooy àtte bi nga xam ne mooy dal ci Ibrahima Khalil Lo. Te wax jooju noonu, ndeysaan, waxu réewande dëgg la. Wa kazalika soo ñëwee ci docteur Ahmad Lo, moom itam dafa juddu ci li nga xam ne moo di tariqa, ay waajuram tamit nekkoon ci tariqa, rawatina sax ñu nekk ci tariqa muridiya, nga xam ne baayam dafa bokkoon ci taalibey sëriñ bi nga xam ne bokkoon nañ ci ñi gën a ràññeeku, muy Ahmad Lo mi nga xam ne moo di baayam. Bu fekkente nag li doomu Alpha wax ne képp ku nekk ci tarixa ci ak kéefar nga nekk, kon docteur Ahmad Lo mii day ay waajuram kon ci ak kéefar lañ nekkoon, ndax ci tarixa lañ nekkoon. Bal sax docteur Ahmad Lo ci tarixa la juddu, kon xanaa kon daa juddu ci ak kéefar. Ah, loolu tamit lu ma ta bàyyi xel la de. Yow yaa ko wax de, yow doomu Alpha. Wa kazalika tamit ki nga xam ne moo di Oustaz Omar Sall, yàlla na ko Yàlla sàmm, moom itam dafa juddu ci tariqa la juddu. Moom moo ko waxal boppam, daal ne ci ay waajuram ci tariqa tijaan lañ nekkoon. Kon moom tamit xanaa dafa juddu ci ak kéefër, ndax bu dee ku nekk ci tariqa ab yéefar nga, xanaa ko moom daa juddu ci ak kéefër. Te tamit ndax xanaa kon moom ay waajuram ay yéefar lañ? Wa kazalika boo demee ci Oustaz Khadim Ndiaye Rachid, moom tamit loolu mooy dal ci kawam, ay waajuram ci tariqa lañ nekkoon, mu juddu ci tariqa. Bu fekkente ne li nga wax dëgg la, ne képp ku ñu nekk ci tariqa ab yéefar la, kon moom Oustaz Khadim Ndiaye Rachid xanaa ay waajuram ay yéefar lañ woon, te moom tamit xanaa kon daa juddu ci ak kéefar. Te li nga wax loolu yépp dara du ci dëgg, parce que képp koo xamante ne nii, dégg nga maam, say wayjur dañoo nekk ci ak kéefër, amoo droit ñaanal leen. Te ñii kat wax dëgg Yàlla am nañ droit ñaanal seeni wayjur, am nañ droit ñaanal seeni wayjur, ndax seeni wayjur ay jullit lañ. Yow kay yaa leen yéefarloo ne képp ku nekk ci tarixa ab yéefar nga. Te Yàlla de nee na Maa kaana li nabiyin wallazina amanu an yastaghfiru lil musrikina walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum asxaabul jahim, ca suuratu Tawba. Yàlla nee na yellut ci yonent yi ak ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ñuy sàkkul yërmande wala ñuy sàkkul njëggal ñi nga xam ne nekkuñu woon ci lislaam. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, yellul ci ñoom ñuy sàkkul njëggal ca Yàlla ñi nga xam ne duñu ay jullit. Ah, bu dee ku nekkoon ci tarixa ne moom wax dëgg Yàlla nekkoo ci jullit, kon ñoom ñii ma la wax amul ñu duraa ñaanal seeni wayjur ya njëggalul Yàlla, amuñ ca duraa. Kon yow li ngay wax da nga koo tegul ci xam-xam, doomu Alfa, ci réewande képp rek nga ko daj. Réew ngaa réew a réew ba saaga say sëriñ te bàyyiwoo ci xel. Ba pare itam nga def lu danger lool, mooy di takfiir ay jullit. Kaay ma fàttali la li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Yonent bi nee na, boo demee ci Saxiixul Muslim di nga ci fekk xadis yi, yonent bi daat ne: ida kaffara rajulu axaahu faqad baa biha ahaduhuma. Nee na waay ji saa bu takfiiree mbokkum jullitam, kenn ci yéen bu takfiiree mbokkum jullitam ne kii kat ab yéefar la, na xam ne atte boobu kat day daal di tàbbi. Lam wax dëgg la. Benn lam wax doon dëgg, kam ne ab yéefar la mu doon ab yéefar. Su fekkente ne kam ne ab yéefar la du ab yéefar nag, kon moom mi ko wax moom mooy doon ab yéefar. Te yow ñii nga wax ne ay yéefar lañ, duñ ay yéefar de. Yow mii kon yaay ab yéefar, ndax yow yaa ne képp ku ci nekk ci tariqa ab yéefar la. Sa sëriñ yi seen wayjur yi ci tariqa lañ nekkoon, seen wayjur yi nag duñ ay yéefar, ay jullit lañ. Kon yow yaa fen, kon yow moomu atte bi ci yow lay dal, yow yaa war a tuub. Kon xadis yi nii mi ngi ci Saxiixul Muslim, même bi ci suuf tamit lu mel noonu lay wax. Boo demee ci Buxaari tamit rot na fa, xadis baa ngi nii ci Buxaari. Yonent bi daal ne: ayyuma rajulin qaala li axihi ya kaafiru faqad baa biha ahaduhuma. Xadis bu wér a wér. Kon yow dangaa war a yaru, dangaa war a yaru, amoo xam-xam te réew nga lool. Ba pare itam ñi dangaa wax ne képp ku nekk ci tariqa ab yéefar la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñett yi képp kum daje ci yow ab jullit nga, te ñett yi dafa nekk ci waa tariqa. Benn, man maay ki gën a bon ci tariqa, te ñett yi daje na ci man. Ba ci njëkk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man salla salaatana, képp koo xam ne mi ngi julli suñu julli yi, maanaam waxtu julli waxtu juróom yaa ngi koy julli. Man mii de bon naa lool, waaye maa ngi julli julli juróom yi, maa ngi koy julli wax dëgg Yàlla. Muy benn. Wastaqbala qiblatana, mooy nga jublu xibla, booy julli nga jublu xibla. Man de bu may julli wax dëgg Yàlla maa ngi jublu xibla. Wa akala zabixatana, mu lekk suñuy rendi, li nga xam ne rendi lañ ko muy ñamu lislaam, mu koy lekk. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy lekk de. Xar yi nga xam ne dagan nañu lool ñu koy rendi, te buñ koy rendi ñuy wax bismillah, ak nag yeeg bëy yi, maa ngi ciy lekk bu baax a baax, man Sëriñ Saaliw Alquran. Yonent bi nee na fa zalikal muslimu, kooku daal mooy ab jullit. Ñett yi comme daje ci yow, yonent bi seereel na la ab jullit, te ñett yi daa daje ci waa tariqa. Dañuy julli, dañuy jublu xibla, dañuy lekk yi nga xam ne dañ koo rendi te muy ñamu jullit ñi. Te yonent bi nee na comme daje ci yow rek ab jullit nga, fa zalikal muslimu. Daat ne nag: allazi lahu zimmatullahi wa zimmatu rasulihi fala tuxfirullaha fi zimmatihi. Dégg nga, nga xam ne kóoluteeg Yàlla ci boppam dafay daal di wàcc ci moom, moom jullit boobee ak boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nag daal ne bu leen dog kóllëreeg Yàlla. Yàlla kim ne daa kóllërenteeg moom, bu leen ko dog ci di ko sosal wala di ko waxal lu dul dëgg. Kon yow doomu Alfa, demal nga jàngiwaat. Internet ci boppam, internet mooy fekk koo xam ne daa waroon a nekk ca daara ja naan alifun ba un taa un saa un, mu def ko ab mufti. Yow dégg nga maam, Gàmbi li la ci boole, Gàmbi li la ci boole ci boppam internet la nii rek. Waaye yow moom wax dëgg Yàlla bu ñu demee ci téere yi rek amoo xam-xam, reewande képp rek moo la dal.
Li ko naa ab donga bu mag bu ñu amoon boo xam ne ak kanaara la yóbbu woon ca marché Ndoumbé Diop doon ko fa jaay. Da ko yor ba Yàlla dogal mu yar ko ci daara ji ba war koo jaay, far fekk fa ñooñu nga xam ne si damay bañ jaar seen tur. Mu gis yi fi ni mu yombe rek, ñu naan ko boo kii nii, boo xobee bi yaay kii bii, mu daal di joxe kanaara ko mu yor xaalis, ñu dàq ko kanaara ga. Mu ñibbisi ci daara ji, nanguwul kenn ko wax mbirum kanaara. Yàlla bu ma dégg sax, ndax mi ngi dund, xam naa ne ba léegi. Nga xam ne ñu ko bëgg a tooñ dañ ko laaj sa kanaara ga fu mu anam, mu daal di fa indi ab xeex bu méttee méttee, tas yaakaar. Carte day tas yaakaar, da ngay yor dara.
Yàlla mi ma tim xamoon naa ne fii ngay mujj de. Yàlla xam na ko, wallaahi xamoon naa ne lu mu yàgg-yàgg fii ngay mujj. Moo tax bi ngay commencé ma ne la woon defal ndànk, nga jël information ba pare doo ko vidéo bu ma dugaloon day ñëw di bind lu ko saf duy ko woon, daf ma doon jël sax PV di vocal ak a bind. Wallahi alazim, ma ne la sakkanalal sa énergie parce que man dama leen a maîtriser. Waxa bés saa yi jàkkaarloo ak yow, boo seetloo li may wax nag, li njëkk a nekk yitte mooy nu mu la merloo, mooy fexe moom Lu wax la lu la naqari, moo xam bu lay poser question, moo xam su lay wax dara. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne addiinu nasiha, waxaat ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axihi maa yuhibba li nafsihi. Waaye bi saa yu jàmmarloo ak yow rek, moom na fexe nga mer di saaga wala nangam sangam, loolu mooy fooram. Yàlla daf ma dimbali ci yéen, ndax ay yéen a ngi fàttaliku ki daan wax naan yoonu murit yàqu na, kooku ma gënoon a la jël anamu vidéo bu boo dugalaat day ñëw naan yoonu murit yàqu na. Bu so yow nar ngaa sonn. Yéen ngi fàttaliku Omar mi ma daan wax naan sa bitig bi daan na, sa bitig bi xaw ma yàqu na xaw ma lan. Yéen a ngi koy fàttaliku anamu. Yéen a ngi fàttaliku am na ci benn waay ci ñoom boo xam ne profilu ab lal la defoon, lal yi nga xam ne dañ koy tabax nii. Ñoom Gora Saliou dinañ fàttaliku ne ku yàgg, ku ñàkkoon teggin, ku xamadi woon, da daan daggi saaga. Ana kooka? Yéen a ngi fàttaliku contre attaque ci bindoon ci comptam bi contre attaque, anamu? Kon yéen bu ngeen nekkee ay wàcc bees di ñëw, moo tax may la sakkanal leen seen énergie. Man am naa jom ci Sëñ Tuubaa, am naa ci fulla, am naa ci ngor, te am naa ci aw fit, waaye am naa ci xel. Yii daa daje ci man ci Sëñ Tuubaa. Am naa ci aw fit mooy ku ma ñëwee te jàmmaar lool ci Sëñ Tuubaa, Yàlla wàccewu ko ci suuf. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, amul kum mën a doon nag. Fu ne mën naa fa yendu fanaan fa di fa dund Sëñ Tuubaa nu mu ma neexee. Fu ma mën nekk taalibe Sëñ Tuubaa laay doon. Am naa ngor ci Sëñ Tuubaa bu buñ ma tegaloon adduna bi li ci biir, fay caméra yi, fay lépp, wa rabbil kambati ma des ak Sëñ Tuubaa, wan ginnaaw léppi adduna. Diggante asamaan ak suuf bu ñu ko defoon ay xéewal ba mu jeex ngir bëgg koo jënde nekk gu ma nekk taalibe Sëñ Tuubaa, wa rabbil kaabati ma bañ. Mooy Sëñ Tuubaa doy na ma may wét, doy na ma may wétaliku, kenn mënu ma cee jënd. Kon am naa ci ngor, waaye am naa ci fulla ba loo ma mën a wax lu du Sëñ Tuubaa tamit unhu laa lay wax rek, bàyyi mu sedd. Télé dong damay wax ne télé bu ma ko doon seetaan, nit di jël exemple ci diine, tudd ñaari boroom xam-xam te tegu ci Sëñ Tuubaa, ma zappe ko jàll. Waaye am naa xel ba du ma weddi kenn, maanaam koo xamante ni dama naan bu gëm bokkut ak Sëñ Tuubaa rek du nit ku baax. Loolu Yàlla dimbali na ma ci, nangul naa nit Yàlla yépp, waaye Sëñ Tuubaa moo doy. Am naa ngor ci Sëñ Tuubaa ba dara mënuma fakk. Bu ma amee Sëñ Tuubaa rek man doy na sëkk. Waaye xam naa sama diine ba xam naa ne Yàlla moom dara ump ko. Mënu leen a garaawal a garaawal, allahu akbar, bu ngeen du ngeen takkoon rajo di ko wax di yuuxu comme seen dóor yooyu ngeen di def, taxul Yàlla moom xam na lim xam. Yàlla kenn mënu koo jaxase ak ab jaamam, ndax xam na li ne ci xo dënn bi laataa mu koy génne. Te wa wajadu ma amilu xaadiran wala yaslimu rabbuka ahada, Yàlla du tooñ kenn. Kon def leen ndànk ay yi ngeen di def reewanteel commentaire ñëw yéen seen sëriñ si di ree nangam sangam, loolu dafa xewi. Ñu leen gënoon a réew fuuf ñoo fi nekkoon, tey ñoom ñëpp a xewi. Xaw ma Yàlla na nekk ci jàmm, waaye kenn déggatu leen. Kon def leen ndànk. Yàgg-yàgg xamoon naa ne fii ngay mujj. Ku dugg du ma ci tooñ kenn, parce que man damaa xam maîtriser seen doxin. Bu ngeen bëggee nax ñenn ñi nag, da ngeen naan waaw yow amoo argument, indil xam-xam. Ku xamul dara doo wax ak moom ci xam-xam. Loolu laa bëgg a wax gaa yi. Koo xam ne xamul dara réew, kooku doo wax ak moom ci xam-xam, da nga koy fekk ci lim indi. Waaye bu ko avisé mu ko di saaga nga dugg fi, parce que dafa am kilifa yu ñuy déglu. Waaye ñun ñëpp xam nañ da ngay ñëw ngir merloo moom, ma merloo la, nga mujj bolake ma. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Yéen ñi bokk ci Sëriñ Tuubaa, sant leen Yàlla bu baax. Amee ngeen Yàlla njukkal koo xam ne mënu leen ko koo sax jox, xanaa ngeen jéem rek. Soo ne bokk Sëriñ Tuubaa nag, duma waxuma ku sant Mbàkke, waaye képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa sa xol, ndax damaa xam ne ànd ak jëmm joo xam ne ba àdduna tukki, ba àdduna tukki, ba yow ma yajma'ukum li yawmil jam'i, maanaam doo dégg mukk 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 fuñ ne moo fi waxoon lii muy lu ñaaw, wala moo fi defoon lii muy lu ñaaw. Amut archive du ko génne mukk. Ku dul Sëriñ Tuubaa nag bu archive génnee, dama ne ku dul Sëriñ Tuubaa soo archive génnee, Sëriñ Tuubaa raw nga, rawaale ñu, sagal nga ñu, teral nga ñu, ndax sagal ñu weesuwul ñu mën a taxaw ci àdduna fu nekk ne yaay suñ sëriñ. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf. Bu nu maree, bu nu siggee yow la, bu nu ñemee wax yow la. Jërëjëf Mbàkke.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.